Ànd ak Ousmane Sonko.
Non, ça ne se pose pas ainsi.
Non, man dama la laaj. Da nga ni bu resté woon ci opposition bi mu ci lay ëppee chance. Ma ne la bu nekkoon ci opposition bi, doo ànd ak Ousmane Sonko.
Gis nga Idrissa Seck.
Doo ànd ak Ousmane Sonko, Babacar, nga baal ma.
Déglul ndànk. Gis nga Idrissa Seck, dafa am lu ma ko mos a wax lu am solo. Boobu rejoindre gul Macky Sall. Li may wax ni am na témoin, son assistante madame Dior Silla Sagna mi ngi may dégg. Ma ni ko sama diggante ak Idrissa Seck bu yàqoo, Sénégal yëpp dina seede ni yàqu-yàqu bu jógewul ci man. Et loolu moo am. Nit ku ne da ngay am fooy ànd ak moom boo xamante ni bu ngeen fa yeggee, vaut mieux ngeen préserver seen diggante, mais politiquement mu doxi ay soxlaam. Man ma doxi samay soxla.
Babacar, su nekkoon ci opposition bi, doo mës a ànd ak
Ousmane Sonko. Contexte moo ñu boole. Xam nga lu tax? Xam nga Ousmane Sonko, man jàppale wu ma ko 2019. Ousmane Sonko daawu ñu demalante, daawu ñu dikkalante, aw ma woon sax numéro téléphone. Ousmane Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe. Bu mu nekkee ci ay jafe-jafe, je suis le premier leader politique dans ce pays bu jël position publiquement ci jafe-jafeem boobu, ànd ak moom. Je suis le seul leader de ce pays bu dem permanence am, def fa déclaration, ànd ak moom keroog bañ koy convoqué. Je suis le seul leader politique. Ñi nekk ci Yewwi gi di coow, di tal seen làmmiñ, bari nañ de. Je suis le seul leader bu jullee fajar kër Ousmane Sonko, naane fa café, ànd ak moom ba mu dugg ci loxo police. Mouvement M2D, lu la ci waaye wax lu dul man ak Cheikh Tidiane Dièye ak Aliou Sané ak FRAPP bu Guy Marius Sagna ñoo ko tax, ñoo ko tabax. Laneen lu la ci waaye mënti wax du dëgg. Man, Cheikh Tidiane Dièye, Aliou Sané ak FRAPP.
D'accord, ok.
Taxawaay boobu ñu am ci yëfam bi mu jeexee, mu ñëw seet si ñu, remercier ñu, ñu commencé wax, di commencé demlante, di commencé dikkalante. Et ñu bokk ay xalaat, bokk ay vision ci yu bari. Bari na yoo xamante ni bokkuñ ci xalaat. Et donc ñu gën di xamante. Ñu jëmoon ci élection locale, M2D ña fa nekkoon ñëpp jàpp ni dañu war a préserver noyau dur boobu. Muy man di Cheikh Bamba Dièye, di ay Tata Aïda Mbodj, lépp ñi waxtaan, ñi ni dañuy dem ci local yi, ñu dugg ci coalition Yewwi Askan Wi. Kon man toppuma Ousmane Sonko. Encore une fois, di maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa wax ni topp diw bàyyi diw moo war a jeex ci réew mi. Man ay valeur laay yaakaar ci nit, moom laay yaakaar ci organisation, moom laay wut, moom laay seet. Donc mën na ma boole ak nit ci suite bu sama diggante ak nit aussi bu taqalikoo, loolu dong lay doon. Te nag ba tey jii Yàlla suturaal na ma, ànd na ak ay leaders yu bari, waaye man du ma rencontrer benn leader politique di sëgg. Déedéet. Ci ngor ci lay dox, ci ay valeur ci lay dox, doxuma ci ay intérêt yu may ànd ak ay nit. Donc ñooñu nga tudd ba ci Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko, coalition la ñu bokk. Coalition bi, plus de 30 organisations ak parti ak mouvement ñoo ci ne. Wax naa la contexte bi ma xamante ak Ousmane Sonko.
Babacar.